Tuuba sukuran taaba wala yaatafi bil axtaaba wala daa Tuuba wala daa Tuuba sukuran taaba wala yaxtafi bil axtaaba in shaa jalla wa fil isnayn tayabana ووصل الكونين من خطاب إليه ساكرا في سير مولد النبي ساكرا.
Asalaamaaleykum mbokk yi, dellu si nañ ci li nga xam ne nii moo di liggéey bi ñuy amal di ko waajale màggalu Tuuba. Liggéey bi nag di cee bokk di dem ci ñi nga xam ne nii ñoo doon itam daayira yi, xool la ñuy liggéey, xool mbooloo ma, xool itam fa ñu jóge, xool itam la doon seen itteeg seen yéene ak seen pas-pas, ñu jéem koo natt. Ndeke ci mbooloo mi nag dafay am ñoo xam ne nii dañuy am ay xam-xam yu fasantikoo, ku nekk ca la ngay yëngu nga ñëw loolee nga xam ne nii moo doon xam-xam boobee nga ñëw itam jagleel ko liggéey Serigne Touba bi. Moo xam métier moo doon mu nekk ak profession boo mën di liggéey, loolee yëpp la ca nekk nga xam ne nii dam xel la mu nas ba nga nasal ko, nga ñëw itam daal di koy tabbal ci liggéey Serigne Touba bi. Ndekete loolu dafay nekk ci daara yi. Kooku yoo fay nag dañ faa yebaloon Dame Sylla ngir mu gën ñoo saytul lu ni mel.
Fii ci Touba, ouvrier yi dañoo tënk ci ay kuréel, moo xam kuréel yoo xam ne nii ay menuisier ñoo fa ne, wala ay tapissier, wala ay électricien ak yeneen ak yeneen, ngir daal bépp liggéey boo xam ne war nañ koo def ci lu jëm ci jumaay Touba, waaye itam ci résidence yi nga xam ne nii Serigne Touba lañ ko jagleel, danañu ko def te duñu ci laaj dara.
Waxtu ne ñu ngi def entretien ci kër Sëriñ Touba yi, muy résidence yi nga xam ne sëriñ bi da koo fàggu ngir gan ñi. Am na Daaru Marnaan, am na fii ci jumaay ji, am na ci yeneen gox yu baree bari yu feccante ko ci biir dëkk bi. Waaye waxtu wu nekk foofa am na ay barab, am na ay baas, am na ay salon, am na ay lal, am na ay moquette, am na bagage yoo xam ne waxtu ne war nañ ko yeesal, di ko réparer, di ko fóot, di ko changer, di ko defaraat ba mu gën a dëppoo ak sëriñ bi. Loolu moom c'est en permanence, waxtu ne ñu ngi ci.
Kuréel yi nga xam ni dañoo dajaloo doon ay ouvrier, dañuy cotiser saa su ne ngir fexe daal ba lépp loo xam ne nii war nañ cee sóob seen loxo, ñu bañ cee laaj kenn dara.
Ñu toog ba xam ne jot nañu delloo sëriñ bi njukkal ci dëkk bi, muy ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu Yàlla wërsëgee ci dëkk bi, muy aluminium, inox, fer. Jubluwaay bi nag nekkoon saa yu màggal Tuubaa jub seetee, mboolem ouvrier yi ne ci dëkk bi yëpp ñu dajale seenu ñaq, xool ci nga xam ne jumaay Tuubaa ji ak kër sëñ Tuubaa yi nga xam ne mu ci dëkk bi, lépp loo xam ne yàqu na fa muy lu jëm ci aluminium, inox, fer, daayira Xidmatul Xaadim dana ko taxawee saafara ko ci ni mu ko bëggee, ni ko sëriñ bëggee. Loolu mooy jubluwaayam. Tolluwaay bi lépp nag mooy tàmbali ci sëriñ bi, yem ci sëriñ bi.
Xam gi ñu xam liy njëriñal liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba, looloo waral ñoom de ñu ni danañu xar seen tànk tubéy ngir daal lépp loo xam ne war na leen ci dëkk bi tamit doon seen xam-xam, ñu def ko te duñ ci laaj kenn dara.
Li nga xamante ni jotaguñ nañ ko réaliser ci liggéey bi moom, amaguñ ci lenn loo nga xamante ni dem nañ ngir laaj sëñ bi luñ ca def. Ñun ñooy dajale suñ moyens bopp ba def ko ci lu ci mel ni porte jumaay ji jëm ci université bi, jëm Daara Kamil. Lépp loo nga xamante ni sëñ bi soxla woon na ko pour ñu liggéey, ñun ñooy dem ak suñu propre moyen, suñu xam-xam, suñu doole, def ko ni nga xamante ni noonu la ko sëñ bi soxlaa.
Ñun moom dañ ci alali Sëñ Tuubaa, moo tax lépp luñ moom rek Sëñ Tuubaa ko moom. Bépp buñ fi waree xëy si, dañuy def communication mu jàll. Képp koo xam ne yaa di électricien te bokk ci ñaari kuréel yooyu ma wax, da ngay fexe ba teew ci jumaa ji, bàyyi lépp loo jàpp nag ñëw teew ci ba liggéeyu Sëñ Tuubaa bi mat, nga door delluwaat ci yitte.
At mu nekk su bu màggal gi jubsee, moo xam kenn ku ci ne li ci sa wàll, di menuisier, di tapissier, di électricien, di maçon ak lu munti doon, da nga xool lépp loo xam ne daal warees na koo jekkandil ba mu gën a rafet, gën a taaru ci dëkk bi, nga taxaw ca te doo laaj kenn dara. Xanaa kay dañuy jël ci seen gafaka di ca def.
Jërëjëf Daam. Dañuy dellu ca Njaareem, ndax xam nañ ne Youssouf Kaba ma ñu fa yebal am na ay liggéey yoo xam ne nii ak ay jukki yoo xam ne nii jagleel na ko fu ci mel ni kër gu mag, jagleel ko fu ci mel ni itam jumaay Njaareem ji. Tey jii nag dañoo demoon ca janasay Njaareem yi nga xam ne nii foofee sëriñ bi moo ko rëdd. Foofee nag mu nekk barab yoo xam ne nii barab yu ñuy denc njaboot gi la, barab yoo xam ne nii itam am na taarix, am histoire boo xam ne nii dafa ne loolee la ñu suñu nattango bi di Youssouf Kaba jéem a saytul.
Garab bu mag bi ab garab daqaar la. Fii nag ab bërëb jullikaay la ak jaamu Yàlla bu Serigne Touba. Laata nag mu nekk fii ci digg sëgg jullit yi nga xamante ni moo nekk fii ci Jurbel.
Moom sax moo tàmbali histoire bërëb bii nga xamante ni ay muxaddam yu bëri yu Serigne Touba ñi ngi fi tëdd.
Dakar gii nag da doon jàkkay Serigne Touba. Booba ay armel amagu fi. Bi Sëñ Touba di ñëw fii ci garab gi di fi julli ak di fi def ay ñaanam, booba ay armel amagu fi. Ki jur ab taawam fi la ko denc, muy Soxna Ja Touré. Soxna Ja Touré moom la Sëñ Touba jëkk a dëkkool, moo jur Soxna Faati Ja mi taawub Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Ab armeelam ma nga nee ci biir. Waaye ki jur am caat tamit di Seex Muhammadu Murtala Mbakke moom Xaadimu Rasuul, moom itam ab armeelam fii la ko Sëñ Touba denc, ma ngi fi, di Soxna Aminatu. Kon kii ya jur ab taawam, kii jur ab caatam, ñoom ñaar fii la leen denc. Kon armeel yi da koo ndar kepp. Mag ñu bari nag ci ñoñam, ci waa këram, ñi ngi fi tëdd. Sëñ Tafsir Buubu Silla lañ fi jëkk a denc.
Histoire cimetière bi nag kenn mënu ko xaajale ak histoire Cheikh Khadim si boppam nga xamante ni dund na fi lu toll 15 at di jaamu Yàlla, di jàngale l'islam, waaye tamit di nangu ndogal borom bi nga xamante ni teg na ay nattu yu bëri ci ndondam.
Biñ ko fi indee ci 1912, mu nekk fële ca kër commandant ba, danañ fa dem. Commandant bu ndaw ba foofa am na fa 13 weer. 13 weer yam fa am nag, da daan def bu guddi gi demee ba sori lool, mu ñëw fii ci penc mi, ci fi ñuy wax kàddu jullikaay, danañ fa dem. Su fa jógee fii lay ñëw di fi julli, di fi def ay ñaanam ba julli fi suba, delluwaat kër commandant ba.
Fu soriwul dara am na beneen garab bi nga xamante ni ñu ngi koy duppee kàddu jullikaay. Fii tamit Cheikhul Khadim doon na fi jaamu Yàlla, ba tax na tey bërëb bi fii la ñuy jullee néew yi laata ñu leen jëbbal seen borom.
Kàddu jullikaay googu, diirab li fi sëñ bi am, fi la daan gàmmoo. Gàmmoo fi la ko sëñ Tuubaa daan defee, fi la daan jullee iit. Julli na fi 10 iit ak yent. Waaw, fi la daan jullee iit, muy Tabaski ak Kori, fi la ko daan jullee. Bi jumaa yi Njaaréem ji àggee nag la door a tàmbali di jullee ci jumaa ji Kori. Waaw, jumaa ji Korite la ko ubbi.
Cimetière bi nag ñi ngi koy tabax ci ay hectares yu bëri bëri. Loolu sax Cheikhul Khadim fekkee na ko. Fii nag def na fi ay ñaan yu mucc ayib laata sax mu fi denc ñenn ñi ci ay waa këram, waaye tamit ak ay njegeñaaleem.
Kon daal mbokk yi, tey jii moo doon li ñu taatanoon ci wàllu xabaar, li nga xam ne ni itam moom la ñu dajale ci lii doon liggéey bi ñuy liggéey ngir dëgmale ko, waajale ko màggalu Tuuba. Te itam ni ñu ko tàmbalee ba tey ñu xam ko, RTS am yéene fexe ba li nga xam ne nii moo doon niñ ko war a mën a dundalee ci suñu wàllu bopp ak suñu wàllu liggéey, ñu tàbbi ci liggéey boobee, barkeelu ko li liggéey boobee. Kon ñu ngi teg foofu suñu kàddu ba ëllëg ak jàmm, incha Allah.
Tuuba Tuuba sukuran taaba wala yaxtafi bil axtaaba wala daa Tuuba wala daa Tuuba sukuran taaba wala yaxtafi bil axtaaba إن شاء جل وفي الاثنين تيابنا في ووصل الكونين من خطاب إليه ساكرا في سير مولد النبي ساكرا.